Gabon y avait beaucoup d'électricité. Moom bi mu jëlee en 3 mois bi mu defee coup d'état bi, ci la dem xooli groupe électrogène yi gën a puissant ci monde bi en Israël, mu jënd ko, teg ko ci ay navire pour ñu naviguer ci géej gi dem Gabon pour mu installer, décentraliser réew mi, jox nit ñi électricité, jox leen ndox. Moo tax barki dem bi mu demee ci élection yi, dafa gagné ak score soviétique. Maanaam problème bi mooy fii nit ñi du ñu xalaat te du ñu nangoo jox ñi nga xam ni mën nañ leen a jàngal, ñu wax, ñu dégg, ñu jëlee ci njariñ. Moo tax ñii ñu jox suñu réew mi ni ba c'est malheureux.
Sa njàngat également, Cheikh, ci situation politique, judiciaire, naka noonu it paj mi, naka noonu it njàngale mi ak également lépp loo xamante ne dafa ñeel mbay mi nga xamante ne fi mu toll nii daanaka ñi ngi jug dëgmal nawet te dara leeragul si gëtuk baykat yi.
Waaw, xam nga, question bi am na solo. Souvent dañ may poser question ci nawet ak mbay, mais man nawet soo ko waxee rek sama fi du danaan tëfet. Waaw, ndax nawet man xalaatuma ci mbay, man nawet inondation laa ciy xalaat, ndax damaa dëkk ci dëkk bu mag bu sell bu ma bëgg ci sama biir xol. Ñu am jàngoro ji ci gën a garaw bu weesoo ndox mu bon mu ñuy naan mooy inondation, muy Touba. Et maa ngi imaginer dans 2 mois ci la inondation yi di tàmbali. Il y a un an ci ginnaaw bi inondation yi amee, seen ministre de l'assainissement muy Cheikh Tidiane Dièye dafa dem Touba, ñu laaj ko gannaaw bi fa inondation amee, ñu këpp ko ay caméra, mu ne non, nawet bi moom du suñu nawet. Maa ngi imaginer dans 2 mois bu fekkee defuñu remaniement changé ko, bu inondation amee, bu demaatee Touba, buñ ko këppaatee micro, lan lay wax? Loolu très sincèrement je me pose la question. Bu demee foofu ak ministre bu mën di xam naa moom mu ngi ñaan Yàlla nañ ko dindi balaa nawet bi. Mu nekk loo xam ni volonté politique la ak complot boo xam ni Sénégal ak intellectuel am teg nañ ko ci kaw Touba. Yow nawetu daaw bu fekkantoo ni nguuru Diomaye Faye ak Sonko namoon nañ dara ci Touba, vu score bi ñu fa am rek, yaakaar ji nit ñi am ci ñoom, naga ni waroon na fekk ni Oligui Nguema def bi mu jëlee réew mi, 3 mois la dem lijjanti les plus grands groupes électrogènes dans le monde, teg leen ci ay bateau. Naga ni waroon naa fekk ay rigole, ay canal lu jëm ci wàllu régler problème mu inondation waroon a jóge fu ne ci àdduna bi jëm si Sénégal, ñu koy teg ci ay conteneurs mu jëm Touba. Kon même ren bu ñuy nekk ci inondation sax, dinañ xam ni au moins ñu ngi ci chantier en même temps, mais jéemuñ ci dara dara. Mais loolu dafa laaj émission ñu yaatal, ñu interpeller waa Touba, xamal leen ni mooy li may wax rek, kenn ci ñii di defar réew mi ak ñi koy laaj du ñu génneel ci suñu ay jafe-jafe. Moo tax il faut ñu jóg te jóg jot na.
Waaw, waa Touba nag ñoo leen fal, yaa ngi koy wax sànq, à 80 %, parce que gis nga élection yi nga xamante ne moo fi jot a jaar yëpp, muy di élection présidentielle, di élection législative également, foofee score la fa nguur gi am jamono ji. Lu ni mel sax tax ba sëñ Mountakha doon wax jamono yee passé ne bu fekkee ne rek amuñu ay saafara ci ñaari ndox yi nga xamante ne moo seq Touba, muy ndoxum naan ak inondation yi, nañ leen ko wax. Bu ko defee moom mu jéem a xool yan pexe lay lar rek ngir génne askanu Touba si jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, surtout lépp loo xamante ne dafa ñeel wàllum mbënd mi, Cheikh.
Effectivement, waa Touba ñoom la ñu fal. Moo tax nga xam ni foofu am na beneen jàngat bu ñu war a approfondir. Waa Touba bu fekkoon dañuy taxaw ci fal koo xam ne da ngay wax lu neex ci sëriñ bi, wala da ngay sukk karam, wala da ngay diggee, kon Amadou Ba la ñuy fal, ndax Amadou Ba moo gënoon a jege sëriñ bi fuuf. Moom Amadou Ba moom la ñu gis muy dem Touba. Diomaye Faye bi muy campagne, bi muy dem Mbàkke Bawol sax, dañ ni ko na dem ci xalif bi, mais dañ du fa dem, ndax bu fa nee dañ naan bu faloo dañ naan ñoom ñoo leen fal. Tey nguur Yàllaa koy joxe, tam wax dëgg nag ma nangul ko ko. Waaye li waa Touba rëcc daw dem Mbàkke Bawol fekk ko fa, jour bi jot ñu votel ko, mooy waa Touba ñu ngi wër lu ñogal seenu dund. Malheureusement mosuñu gis ku wax lu leer. Loolu nag ci man la ko Yàlla def, man ak ñi ma àndal dëkk Touba ba pare di wax lu leer lu ñu mën a génne ci suñu ay jafe-jafe. Moo tax man la li amoon loolu c'est fini sax, boobu fekkuma fi. Man barke borom Touba Mbàkke, su ma nekkoon Sénégal un an et demi ñii duñu gagné élection yi. Barke alxuraanu karim, barke borom Touba Mbàkke, suñ ma bàyyee ci biti may wax ak sénégalais yi, d'ici un an et demi man nangu nguur gi ci seeni loxo. Ndax waa Touba peuple la boo xam ne xëy na mën nañoo toppee ci politique, mais ñu fier ci seen bopp la, ñu gëm seen bopp. Te bis bu ñu gisee ni li may jéem mu ngi mën a nekk te ñu ngi koy commencé gëm, dinañ jàppale seen bopp, xam ni ñoom rek ñoo mën a jël Sénégal doxal ko. Wax nga dëgg, nawetu daaw bi mu jàllee ba màggal gi ñëw, ñoom dem nañu Touba ni joxe nañ fa 800 millions. Gis naa loolu suscité waat na débat biir Touba. 800 millions yooyu kan lañ ko jox ci biir Touba? Man gisaguma benn doomu Touba bu ne jox nañ ko 800 millions. Gisuma fu 800 millions yi dugg te amul duggul détournement. Ñoom nag yaboon nañ sëriñ si trop, bokkoon nañ ci gis-gis ma ak ñoom, ma assumé samay responsabilité. Bi ma demee ba xam ne njuumte la, dama caa génn ba set. Lu ñëw ñu ne sëriñ si ñoo ko lekk, lu xew ñu ne sëriñ si ñoo ko lekk. Am na ci nag ñoo xam ni ñu ngi koy def.
Waaye dama bëgg ñu taxaw wax ni ñoom 800 millions yi ñu dugal Touba, kan lañ ko jox? Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg tey ëllëg, di suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Li muy def rek la am, lu baax la am. Loo ko mën di wax, loo ko mën di def, loo ko mën di, ñoom njabootu Sëñ Touba lu baax la ñu am. Ak loo mën a noonu ak ñoom, boo fa demee dañ lay tatal, tatagal la, yiir la, yedd la, reetaan la, jox la nga lekk, ñaanal la nga dem. Touba mooy rawukaay. Fa la nit war a tooñee war a dem jéggalu, fa la nit war a lëndëme dem fa ñu leeral la, fa la nit war a juume dem fa jubbantiku, fa la nit wala war a juume dem fa jéggalu ji. Donc ñoom loolu la ñu am, moo tax ku ñëw dañ lay tatagal, parce que nit li mu am rek lay joxe. Mais ñii, ñun population bi nga xam ne ñun duñu ay sëriñ te dañuy dàq suñu dund gu ñokk ci biir Sénégal, ñun ñoo war a dem compétir ak ñoom. Ci loolu laay woo waa Touba. Kenn mënuñoo génne ci ay jafe-jafe ku dul ñun ci suñu bopp.
Alors sa gis-gis ci wàllum justice, parce que dégg nañ kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon wax ministre de la justice Ousmane Diagne ne ko da nga war a baral jéego yi, ndax nag am na ñoo xamante ne war nañ leen teg loxo, waaye ba tey waxoo leen lu leer. Ba tax sax jëwriñ ji moom, laata sax njiitu réew mi di wax loolu foofee ci Assemblée nationale, la mu xamle mooy du teg benn pression kenn ci magistrat yi. Alors bu mooy loolu tamit si wàllub liberté, jamono yee passé gis nga kii di Abdou Nguer, boobu ba léegi dossier am ñu ngi ko yóbbu en instruction. Kii nga xamante ne également moo fi nekkoon di Assane Diouf, di activiste, moom itamit gis nga mi ngi ci kaso bi, ak ñeneen ñoo xamante ni daanaka tëj nañ leen ba bàyyi leen, muy Ardo ñi ngi naka noonu it Kader ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ak yow yi tamit tëj nañ leen ba bàyyi leen, ñii nekk en sursis, ñii rek ñu daal di leen may li nga xamante ni moo di liberté provisoire. Sa gis-gis ci wàllum liberté ak itamit justice bi ni nga xamante ni noonu lay doxee jamono ji.
Oui, loolu acte un petit chef, un trouillard, c'est-à-dire un peureux, mooy waral Ousmane Sonko bu taxawee di bàkku, lu mu wax day menacer, te li muy menacer ñëpp nit ñi kaso la. Xam nga, un tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude. Gaynde buy jàpp day yot, day laqatu ci ay ñax. Buy yuux rek, c'est parce que dafa ragal, xam na ni il n'a plus absolument rien dans ses mains, moo tax muy menacer nit ñi. Mais damaa bëgg a dalal xelam. Fi may gën a taxaw mooy bu ko neexee mën naa jàpp ñi doon nguuru Sénégal 1960 ba tey ñëpp, tëj leen ci kaso bi. Ala kulli al moom nguuram day jeex. Dafa am lu ma lay jox. Man xam nga def naa fii prison un mois. Voilà, man j'ai fait trois prisons dans trois différents pays. Dama lay limal. Oui, maa ngi njëkk a def kaso 2006 en Libye. Jamono yooyu Kadhafi moo nekkoon président de la République de Libye. Ministre de la justice tudd Mohamed Abdel Jalil. Bi ñu may jàpp Libye di ma tëj ci kaso, may xeex samay àq ak samay yelleef ci réewu arab. Ki nekkoon nguur jàppoon nañu ba muy dee day nekk nguur, xamuñu woon kañ la fay jógee. Tey gis nga niñ ko mujjee jàpp, ci ay rigole lañ ko mujjee jàpp comme kaña, mu ngi ci biir bàmmeel. Def naa Libye, def naa prison Tchad. Bi may nekk prison, ku ñuy wax président Idriss Déby moo nekkoon président wu Tchad. Jean Bernard Padaré moo nekkoon ministre de la justice. Jamono yooyu kenn xamul woon kañ la nguuru président Déby di jeex. Tey mu ngi ci biir bàmmeel. Def naa prison Congo. Bi may def prison Congo, Kabila moo nekkoon, Kabila fils moo nekkoon président de la République. J'oublie le nom d'ancien ministre de la justice. Aujourd'hui ministre de la justice boobu fàtte naa turam, mais moom mu ngi ci biir bàmmeel. Kabila dafa daw exilé wu ji ci nguur yoo xam ne jàppoon nañu ni du jeex ci àdduna. Imagine toi Sonko nga xam ne 3 mois yi demee ko fi des. Képp ku mu jàpp ala kuliyal d'ici 4 mois maximum 4 ans da ngay génn ci kaso bi. Donc loolu du bilan, loolu ay waxi ku daanu ci saret la. Ñoom nañu dem uti ay moyens yu mën a changer situation sénégalais yi, yu mën a dindi dund gu bon gi nit ñi di dund, lu mën a indi nu ñu def ba amum xëy ci réew mi ñuy xëy. Soxna si, soo demee Touba wala nga dem Mbàkke Bool wala nga dem Kaolack, 7 heures du matin, 8 heures nga yeewu ba dem ci rond point yi, nga gis baay peel yi, ay nit ñoo xam ne xale yu ndaw.
Baay?
Yor baay peel mooy koo xam day xëy këram yor peel taxaw ci rond point pour kuy gas lu douche wala kuy gas lu fu mu def mbalit wala kuy gas lu bàmmeel, ñëw jël ko ci otom yóbbu ko, nga dem liggéey mu fay la benn 5000, 6000. Nga xam ni c'est une bombe sociale. Soo demee ci marché yi ba fay fekk xale yi jóge ci àll ba di ñëw di ut liggéey, xale yi jànq yi nga xam ne dañuy xëy toog fenn dajaloo ci benn marché ay centaine di xool ku leen bindaan loo. Léegi Sénégal dafa am lu fi am lu amul woon, mooy yalwaan wuy sàkketu. Léegi Sénégal képp ku la woo téléphone xamal ne da lay ñaan xaalis. Képp ku la woo téléphone da lay ñaan. Nit ñi, c'est pas leur choix, mais lu leen Ousmane Sonko imposé la. Maanaam da ngay gis koo xam ne day yoru pan dugg sa kër naan la damaa soxla ku ma fóotal. Dañuy yalwaan.
Nga xam ni man bu ñëwee sunu kër, sama yaay bu amul lu mu foddu sax day obligé jël saako ceebam tibb ci ceeb bi jox leen, parce que da nga leen di yërëm. Yalwaan gu laqatu gu sàkkitu moo am ci réew mi.